Ku nekk sa tur ak sa sant, di ñu nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Man damay wax ci turu entreprise bi pour expliquer nit ñi lan la leen bailleur bi may. Lim leen may mooy lan? Liñ leen may, genre fontaine moderne lañ koy wax, fontaine industrielle, fontaine boo xam ne tey ci yenn écoles yu mag yi mbala ci yenn jumaa yi mag yi lañ ko doon def. Tey seen doom ki ñu naan Jibi Jaw gis ñu koy def ci yenn jumaa yi mag yi, mu ne moom comme que Yëmbal la dëkk te jumaa Yëmbal bii lay tiitaroo moom it comme jumaa bu mag, moom it li mu mën da koy xëcc def ko fii ci jumaa ji. Ndax keroog ñëw na ci set setal, dafa ne boolewul dara ak wax, woowul kenn aussi pour ne ko maa ngi fay. Dafa ñëw rek ne bëgguma kenn, defuma, ñëw leen ma ñëw leen ñaata la, ma wax ko, mu yëkkati fay ba mu jeex, ne ma demal nga yóbbu. Buñ leen sax avertir 2 jours ne leen fay nañ ko, bàyyi ba jour bi ngay dem nga dem xamal ne leen fay naa ko. Dégg nga, loolu moo nag li nag fontaine la boo xam ne day tax dëkk bi, du ma ne sax jumaa ji, dëkk bi ñu si bëri ñi nga xam ne dañ doon am problème mu ndox mu sedd, ñu tàggoog moom. Ndax lii day am réservoir boppam ak benn système flotteur boo xam ne ndox mi mun nga ci yendoo naan te du jeex, ndax lool rool rek da koy rempliraat. Donc mbir la boo xam ne dafa ñëw ci place am ak heure am, dafa ñëw ci place am fi ñu ne juma kër Yàlla la, te képp kuñ ne sarax lépp sarax ndox ak ci gën. Donc nit ki bu indee ndox loo xam ne da koy seddal, surtout koor gi nga xam ne ñu si bëri fii la ñuy dogee, mbala ci tëli bi, mbala ci arrêt bi, bu ndox mu sedd nekkee ak ndox mu tàng, wax dëgg neex Yàlla kenn du am gàllankoor mbala problème mu dugg ci biir jumaa ji dog wala dugg ci biir jumaa ji tànk naan. Li nag fontaine la boo xam ne valeur bi 3 millions la, 3 millions la. Bi mu ñëwee fay na ñaar, bi mu fayee ñaar aussi, benn bi jumaa ji, benn bi aussi mu ne imaam na xool fan lañ ko bëgg ñu defal leen ko fa. Imaam tànn ko muy ci école boobu. École bi tamit suba la ñuy def cérémonie pose première pierre bi. Lii incha Allah bëgg nañ ko ta defar su bëree ba bëri ci semaine wala ci 10 fan fekk mu commencé fonctionner, incha Allah bu soobee Yàlla. Loolu daal laa amoon li ma leen ciy wax. Xam ne fontaine la boo xam ne aussi dina am presque 10 robinet yu ndaw lañ doon defar, mais boo xoolee fii comme que jumaa la, dama ne leen nañ jël dimension bi yëpp, ñu jël def ko bu mag, ñu bañ ko def bu ndaw. Dégg nga, ñu nit ñu barkelu ci. Dégg nga, loolu moo nekkoon solo si wax ji. Di leen remercier aussi, di leen jaajëfal bu baax, te di jaajëfal bailleur bi aussi, Jibi Jaw, di jaajëfal aussi ki ma boole loon muy maar bi ma ñëw aussi, moom it teg na ma ci yoon bu baax, wax dëgg neex Yàlla.
Si taxawaay bi ak yombal bi, di ko ñaanal, di ñaanal entreprise bi mu nekk itam ak ñamu fa nekkal. Yal na Yàlla yokk leen, yal na Yàlla yéegal seen maxaama, yal na Yàlla yokk it seen daraja, yal na ngeen yokk yokkoo yokk ba yëkk bi jaay Seydi wu jot. Di wax ne lii ngeen def nii, yéen ci seen bopp, jumaa ji ku fi taxaw def fi lu baax, bul ya bul ne sax imaam ñaanal ma wala dara, ñaanal nga sa bopp. Jumaa ji képp ku fi def lu baax, Yàlla fay la ko, barki yonent bi. Képp ku fi def lu baax rek te Yàlla tax rek, Yàlla fay la ko. Kon nag Yàlla fay na leen, daanu leen dolli ñaan dem sof na suñu borom. Dañ leen di beral ñaan nag boole kaak ji bi Yàlla mi nga xamante ne bii mooy dooleel, Yàlla na Yàlla dooleel leen. Ñu muslu seytaane, jàng Fatiha, ayatu kursi, fàllaxeek naa su salaatu ala nabi, suñu paree door a ñaanal suñu mbooloo bi.
Ñu ngi sant suñu boroom, di julli ci yonent bi. Kii lii mu def jiyaar la, parce que Yëmbal ñi ko cosaanoo daanañu wax ne fii kuy dox di màndi ba ëgsi fii daanu fi, àjjana nga jëm. Kon bu ñu toogee kii yor xalaat boobu bëgg a dimbali waa Yëmbal, kooku day kon ku yebu xalaatal ka àjjana, ku yebu xalaatal ka bu fi jógee, parce que mu ngi liggéeyal pour ëllëg. Yëmbal nag loo fi def Yàlla dina la ko fay.
Parce que dëkk la boo xamante ne bii Seydina Limaamu moo ko ñaanaloon. Kon ku toog ba am sa doole ne danga ko fiy def, Yàlla dina la delloo loolu ba nga doyal sëkk, ba nga doyal sëkk. Ànd ak say moroom nag, yor say koppar, def ko ci say moroom, def ko ci fu ñu dëkk. Fii mu ne ndox le pierre bii ñu fi posé tey, suñ demee lu mu produire rek, ku ci naan rek moom dina ci am tuyaaba, tuyaaba ju baree baree bare. Kon def lu baax, lu baax rek la la Yàllay fay. Kon ñi nga xam ne dañoo yor seen alal te bëgg a jëm fu baax, nañu ko def ci lieu yu mel nii. Lii mu def tey jiyaar la, jiyaar la, ma dellu ci jiyaar la rek, te defalu ko boppam, ñëpp la ko defal. Kon Yàlla na ko suñu Borom ba fay. Ay bu ne nag ka fa nekk rek lay méngoo ay jëfam. Oustaz Saxiir moo defoon fii ba dem, bàyyil nu Seydi mii. Seydi mii am na ci moom yaakaar bu bare bare bare. Seydi Gaye mii ci reñam gii dina bari lu fi dolliku, te laneen dina ñëw, laneen dina ñëw, laneen dina ñëw. Ndik rafetal na ko la fi bàyyam bàyyi woon ba fii mu ne mu ngi koy téye di ko rafetal. Kon bu ko lii bettee fii, nañu ñaan Yàlla rek, Yàlla dolli ñu sutura. Yéen ñi nga xamee ne bi tam yéenay xariti kooku fi def jëf ji, bi ngeen jëlee Jibi Sall, bi ngeen jëlee relais wu ne yéenay yore jàkka ji ba bésab tey, lu baax rek la jàkka ji avancé. Ñu ngi nii karalo nañu ci kanam. Fii mag dafi daan jaar di glisser di daan. Tey jii léegi defar nañu ko ba fii mu ne mu ngi baax benn bool boo jàllee dara doo ci am crème. Dégg nga? Kon ñi nga xam ne ñu ngi ñuy dégg te di ñuy xool, nañu def ni xale bi. Buñ defee ni xale bi, jàkka ji dana dem ca kanam, te loolu rek la ñuy ñaan. Yéen ñi nga xamee ne nag yéen di xaritam, tey wax lu jëm ci luy defar jumaa ji, seede leen ci Yàlla ne Yàlla ngi leen di gis, yonente baa ngi leen di gis, te di ngeen ci am ndam, parce que ba ngeen jëlee jàkka ji ba tey, ndam rek lañ ciy gis, ndam rek lañ ciy gis. Yéen a ngi nettoyé, yéen a ngi defar, yéen a ngi bëgg lu baax. Kon yéen ñi tam yi nga xam ne yéen di xaritam, mu fekkoon leen fii, xool dëkk bi, xool la fi yaakaar may leen ba fontaine bi, yéen itam ku mat a ñaanal ngeen. Yal na leen Yàlla jàppale, yal na leen Yàlla jàppale, yal na leen Yàlla jàppale.